Jërë ngeen jëf. La doon raam far na ñooxu ca ñag ba nag, woppi coronavirus ji far nañu moom. Yëral xët mu njëkku la Sénégal, zone rouge bi la bind ne suñum réew du Sénégal ma nga ca, ne dégg nañu démb lu ñu mësuta dégg ci réew mi: 100 cas communautaire ak 15. Waa ministère de la Santé ak Action sociale ñoo ko xamle ci seen bilan démb bi, xamleet 200 cas coronavirus ak 7 yu yees ci réew mi ak ñeenti nit yu faatu ci wopp si ci benn bés ci réew mi. Li ñuy dund ci woppi coronavirus ji, lu ko yées mi ngi ci suñu kanam. Kilifa gu ràññeeku ci xeexum covid 19 gi moo ko wax ci xët mu njëkk l'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moom expert bi nee na 15 fan la ñu ne bu ko jàngoro ji defee ci nit ci lay soog a feeñ. Ba ñu génnee ci Tabaski géeg léegi matagul 15 fan, période d'incubation bi matagul, ñu tàmbalee matt wextan kaa yi na jasar ci réew mi. Kon su période d'incubation bi matee, fu ñu jëm? Lu jëm ci ñoom fajkat yi, fajkat bi ne ñoo ngi jëm ci ëllëg gu lëndëm te nar miti. Le Quotidien nañu mitti na ba nuppi, ndax cas communautaire yi dem nañu léegi ba ñoo ëpp ci cas corona yi ñuy dégg ci réew mi, te bés bu ñu xëyee dafay gën di yokk di jëm ca kanam. Source A nañu du cas communautaire yi rekk ñooy jur jàng ci réew mi. Fi ñu nekk nii, cas yépp explosé, cas communautaire yi, cas grave yi, cas de décès yi. Mbas mi yóbbu na ci réew mi 200 bakkan ak 42. Am nañu démb 50 cas grave ak 100 cas communautaire ak 15. Ñi wopp si gën a sonal di personne âgée, maanaam mag ñi. Vox Populi mi ngi ñuy xamal bu leen feebar bi tëralee, yeneen mandarga yu yees yu muy feeñee ci ñoom. Léeg-léeg naax la leen di dikkee wala néew doole ba ay nelaw. Journal bi di ko dëggal ak i leeral yu bàyyeekoo ci docteur Seydina Limamou Mahdi Diagne, dib gériatre, médecin chef bu centre médico-social bu IPRES. Ñi corona bu nuppi lànk kandaare ne duñu faju ji, pénaliste bi di professeur Ndiack Fall mi ngi leeral ci Source A la leen ca mën a fekk: 6 weeri kaso jàpp 2 ati kaso yu dul am sursis ak alamaan bu mën a tàmbali ci 50 000 ba ci 1 million bu tojul dërëm. Dërëm bu génnul gaal gi te borom gaal gi mënu caa jariñu, booba gaal ga moo jarul dërëm. Libération xëy na dañu leeralal li tax Sonatel xëy xëy tegal askan wi ay offram yu yees, jaara ci yokki njëgam bu nuppi lànk kandaare ne du ca dellu gannaaw. Yéen kay bi nee nañu li ko indi moo di groupe bi ci boppam la ay résultats wàññee ko bu baax a baax, ne li ñu doon am ci réew mi, 100 boo ca jël ñàkk nañu léegi 7 ya. Bu dee li daan ruuse ci seenub liggéey seen digganteeg waa bitim réew, 100 boo ca jël ñàkk nañu 24 ya. Rax ci dolli, bi weeru mars jeexee ak léegi, abonnement ci wàllu internet mobile gi dafa wàññeeku bu baax a baax. Lu bon a bon ci wàllu environnement, enquête dina kay gis na ne mooy yot askan wa yeewoo ca jógoo ga ca Kees, ndax zircon ba ñu fay liggéey. Étude impact environnemental ba ñu defoon 2013 ba ñuy soog a tàmbali projet ba, étude résultat yi kenn xamul fan la nekk, réer mër la def. Boole ko kit askanu jogo wi sonn lool, ndax bu weesoo machine yaak ndëraan yi leen di tànqal guddeeg bëccëg, askan wa amuñu ndox, courant waxi nopp. Bu ñu ci noppee wax ci coowal suuf li ñu la Tribune ne ni ñu bare ci réew mi jamono ji tax na jàmm ak jàmmoo gi am ci réew mi ma ngay bëgg a gasax. La xew démb ca Tóobeen, Tribune nañu doy na ci ab takk ne takk deree ñoo fa doon jàmmaarloo askan wi ba am ñenn ci ñoom ñuy teg loxo. Coowal suuf ci réew mi yamu rekk ca Tóobeen, ne li ko tàmbalee ca Mbaan jàpp Fanaay, jaar Ndakaaru, Risatol, Bambey, Kees, Mbuur, foo ci dem coowal suuf yëngal na suuf sa. Li yëngal jaaykat yi ñu jële woon marché Sandaga yóbbu leen ca champ de course mi ngi ci lii Quotidien. Jibril Jaxate mi yore communication bu commerçant yooyee di wax ci journal bi ne gaa ñi dañoo tas seen yaakaar bu baax a baax, ndax ñi ci état bi li ñu leen waxoon ca champ de course ba bañ leen di jële Sandaga da leen fa yóbbu ak la ñu fa gis dafa mel ne Yàlla ak Yàlla, dara amu ca. Barab ba ruqe na, cantine ya xat na. Jibril Jaxate ne te 2018 bi ñuy gisee ak président de la République, dañu ko ñaanoon ne projet boobee bala ñu ciy faste xànc ak morom nañu toog waxtaan ci, waxtaane ko bu nuppi. Waaye li ñuy ci defal, dañoo xëy xëy rekk gis ko, deful dara lu dul yokk ñub coono. Ab coono mënuta weesu li Soleil national xëye ba tudde ko drame social. Ubbil yéenekaay bi, ab gëstu la xëyee ci góor ñi am doom ba nuppi di ko bañ. Journaliste yu Soleil yi waxtaan ci ak islamologue bi di imam Ahmadou Makhtar Kanté, mu xamal leen ne doom bu judduwul cib sëy, diiney l'islam imposé wul ko góor ki mu reconnaître ko.